أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطبي بنظرة تأتي لنا بظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki daayira Fityaanu Cheikh yi, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di wàccee kenn ku nekk wàcci waayam. Waaye ñu ngi jiital ci nuyu beeg ziyaara bi cheikhuna wa habibuna wa quratu ayunina wa madadu arwaxuna Mawlana Cheikh Ibrahim Cheikh Jalaluddin Cissé. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla wëttu ko fu mu mën a ne, yal na Yàlla sàmm ko fu mu mën a ne, yal na Yàlla delluwaat ko ci jàmm, mu nekk zaliman ghaniman bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi am mbégte ak kontaante bu baax di dellusiwaat ak ci darsu suñ téere sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu, téere bu ñuy duppee Tabsiratul Anami fi anna al ilmi huwa fi anna al ilma huwa al imam. Xamal mbindee fi na leen xam-xam mooy njiit ci lépp looy mën a dugg. Korog ñu jëloon abiyaat yi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu moom la ñuy waxal ci mbiram teggiin. Tey Baye Niass radiallahu anhu war a dugg ak ñun ci li nga xam ne moom mooy ngëneelu xam-xam. Dafay tegtale ne doo dugg ci bunt bi lu dul da nga am teggin, comme ni mu la ko waxee woon ci darsu bu passé. Il faut que nga am teggin mën a sóobu li nga xam ne moom mooy yoonu xam-xam. Gannaaw ba nga amee teggin nag, Baye Niass radiallahu anhu bëgg a ñëw ak ñun ci li nga xam ne moom mooy xam-xam, yan ngeneen la làmboo ak yan sharaf la xam-xam làmboo. Baye ne wa fil Buxaari, nekk na ci téere bu ñuy tuddee Saxiixil Buxaari, fi baabi fadilatul ilmi, ci baabu buntu boo xamante ni ngeneelu xam-xam la. Nekk na ci téere boobu qawluhu taala, wax Yàlla jumi wax naan yarfau dana yëkkati allahu Yàlla alladina gaa ñi nga xam ne amanu gëm nañ minkum ci yéen, walladina ak gaa ñi nga xam ne uutu joxeef nañ leen al ilma xam-xam, darajaatin li nga xam ne moom mooy ay daraja. Waaye wallahu Yàlla xabirun aji xam la mu bi ma taamaluuna ci li nga xam ne moom ngeen di jëf. Baye Niass radiallahu anhu nee na boo demee ci téere bu ñuy tuddee Saxiixil Buxaari, boo demee foofu danga fa fekk ngëneel xam-xam, bunt boo xamante ni imaamul Buxaari da ko jagleel ni bunt bi mooy buntab xam-xam, ngëneel xam-xam. Di wax ci wax Yàlla ñu wax naa ne Yàlla dana yëkkati ci yéen jullit ñi ay daraja. Jullit ñi dañoo kawante ay daraja ci li nga xam ne moom mooy yowmal qiyaamati. Waaye ñi nga xam ne Yàlla daf leen a jox xam-xam ba léegi ñoom am nañ ay daraja yoo xamante ni daraja yu kawe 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 lañ. Doy na ci ngëneel xam-xam rek ñu ne xam-xam daf lay yóbbu ci li nga xam ne moom mooy ëttëb ragal Yàlla. Ndax Alquran daf ñoo waxoon ne innama yaxsa Allaha min ibadihi ulama. Innama foo ko gis rek takk ak innama foo ko gis rek xamal ne ilaa moo koy firi du rag. Innama yaxsa munta ragal allahu Yàlla al ulama ndere borom xam-xam yi rek ñoom ñoo mën a ragal Yàlla. Borom xam-xam yi rek ñoo mën a ragal Yàlla. Bon dëgg-dëgg kenn du mën a ragal Yàlla lu dul da nga am xam-xam. Ndax boo amee xam-xam dëgg-dëgg ci ngay xam mbir mi doo ko ragal, waaye boo ko xamut naka nga koy ragalee? Loolu bokk na ci saraful ilmiya. Ba léegi bokk na ci saraful ilmiya, Alquran am na aaya bu ñuy wax naan sahida allahu annahu la ilaha illa allah wa malaikatu ulul ilmi. Yàlla nee na seede naa man Yàlla ne amul benn buur bu ñu jaamu ci dëgg ku dul man, Malaaka yi seede nañ loolu, waaye nag borom xam-xam yi ñoom seede nañ li nga xam ne moom mooy loolu. Xam borom xam-xam yi, gis nga Yàlla def jël nag borom xam-xam def ko li nga xam ne moom mooy martabatu salis. Bon alquran dëgg-dëgg jox na gëdd xam-xam, Yàlla al xam-xam la njëkk a jox gëdd. Ndax buñ jàngee si yoon jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi Yàlla wax na ko ne ko iqra bismi rabbika, aaya boobu moo njëkk a wàcc. Gannaaw ga Yàlla ne ko jàngal, dégg nga, sa turu borom. Bon doomi aadama bu juddoo lu mu ko war a njëkk a def si xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nañ ko jàngaloo téere bi Yàlla bi. Bon Yàlla jox na gëdd li nga xam ne moom mooy xam-xam. Bon xam-xam nga ne yaa ngi noonu, boo jëlee baatab xel mu sax si ñetti baat yi rek, xaayin gi ak laam gi mim gi, xaayin gi daf lay jox xel yi na mooy yow da ngay dëkk fi nga xam ne moom mooy xel yi na moom mooy si kawe. Boo jëwee laam gi daf lay jox li nga xam ne moom mooy moom lay daf lay jox lutfu. Jaam gi laam googu daf lay jox li nga xam ne moom mooy lutfu. Waaye boo jëlee mim gi, mim gi daf lay jox li nga xam ne moom mooy mulku. Te ayin googu Yàlla daf lay def nga dëkkaaleeg ñi nga xam ne moom mooy illiyina, mooy ñi nga xam ne dañoo nekk si nga xam ne mooy jannatul illiyina. Waaye lam gi Yàlla daf lay def nga ne koo xamante ni ku ñëwati nga. Moo tax borom xam-xam dafa war a lewet, borom xam-xam dafa war a baax, borom xam-xam dafa war a li nga xam ne moom mooy jukk yor jukk yu baax. Boo léegi mim googu daf lay jox li nga xam ne mooy mulku, ndax fépp foo nguur, ndax fépp waxtu woo demee si jotaay ñu màggal la. Waaye loolu ko may mooy li nga xam ne moom mooy xam-xam. Bon xam-xam dëgg-dëgg sarafal ilmiya, dëgg-dëgg aaya bi rek jàngal nañu li nga xam ne moom mooy ngëneeli xam-xam. Ndax Yàlla dafa wax ni danaa yëkkati ci yéen ay daraja, daraja yoo xamante dinaa yëkkati jullit ñi seeni daraja, waaye nag ñi nga xam ne Yàlla jox na leen xam-xam, Yàlla nee na man dinaa yëkkati seen daraja. Dañ koy jàng, nañ jàng si liy tegtale ba léegi si aaya bi rek mooy Yàlla gëdd bu mu jox xam-xam. Nañ jàng si ñetti xisa yoo xamante ni dëgg-dëgg xisa boobu Yàlla feeñal na si ñoom xam-xam te doonuñ ay nit mu Yàlla fooral si ñoom. Dañuy jàng Moussa Njubbu. Moussa Njubbu gis nga bu ko yonent Yàlla Suleymaan ñëwee ne ko yow yonent, yow Moussa Njubbu fan nga nekkoon? Mi ne ko Moussa Njubbu, yonent Yàlla Suleymaan dafa toog ba mu yàgg di seet Moussa Njubbu, gisul Moussa Njubbu. Mu ñëw, yonent Yàlla Suleymaan tëkku ko tëkku yu métti. Mu ñëw mi ne ko foo demoon? Mi ne ko ahattu maalam tuhit bihi xubran, xam naa peeg naa loo ko waxul ko xalimtu, ahattu la ko wax, peeg naa loo xamante ni yow yonent Yàlla Suleymaan yow peegoo ko, mooy dem naa foo xamante ni yow demoo fa, xam naa fa loo xamante ni yow xamoo ko, xam naa bopp ba, xam naa cat ba, xam naa digg ba. Waaye nag déglul yonent Yàlla Suleymaan mu ko wax, mi ne ko lan nga fa jëlee? Yonent Moussa Njubbu di ko wax lan la fa jëlee. Waaye jamono boobu Moussa Njubbu bi mooy muallim bi, waaye yonent Yàlla Suleymaan moom mooy élève bi, mooy tilmise bi. Xoolal foofu lu mu lay jàngal li nga xam ne moom mooy sarafal ilmiya, fépp fu mu dugg, moo xam si kër ak ñanaaw la wala mu doon foo xamante ni fu suufee la sax, Yàlla da koy yëkkati. Ndax dañuy delloo si bayti ba al ilmu yarfahu baytan la himaada lahu, waaye wal jahlu ya'dimu baytal azzi wa sarafi. Dégg nga dëgg-dëgg loolu la ñuy delloo. Bu ñëwee si li nga xam ne moom mooy yent yi ba léegi Yàlla feeñal na si ñoom xam-xam, Yàlla yëkkati leen si kaw mbindeef bi Yàlla. Ndax dañuy jàng xaabil, xisa xaabil ak xaabil. Xaabil moo rey xaabil, dégg nga, xaabil moom moo rey xaabil, te ba mu ko rayee moo njëkk a nekk ko xam moo njëkk a tuur deret ci mbindeef bi Yàlla ci kaw suuf. Ba mu ko rayee xamul nu mu ko war a def, dégg nga, muy yanu xaabil di jeng-jeng ak moom, bu sonnee teg, waaye mu gis ñaari baaxaañ di xeex, baaxaañ bi rey moroomu baaxaañam, dégg nga, baaxaañ bi ba mu rayee moroom mi baaxaañam, mu xool baaxaañ bi naka la koy def, mu gas ko suul. Bon jamono boobu baaxaañ bi mooy muallim bi, xaabil mooy xaabil. Képp koo xamante ni ba jamono ji ku suul sax ci xam-xamu baaxaañ si lañ ko jëlee. Dëgg-dëgg loolu bokk na ci sharafal ilmiya. Ba léegi bokk na ci sharafal ilmiya, imaamu Malik Baye dafa nettali ne dafa dugg ci jàkka fekk fa muallim yi, mi ne leen damay laajte benn aaya. Aaya bi mooy ban? Kulla yawmin fi shahnin yuhni, kulla yawmin fi shahnin, Yàlla bis bu ne rek Yàlla ngi ci mbir. Dama leen ni laaj tey jii ban mbir si la Yàlla ne. Waa ji ne ko ne teg ba si kanam, imaam Malik jug si boobu 7 at la am, mu wax ko ne ko asaayilu am anta mujibun, ndax da ngay laaj wala da ngay tontu? Mi ne ko boo ko bëggee xam wàccel foofu nga toog, yow jàngalekat bi, man imaam Malik mu ñëw toog foofu. Dégg nga, daw jàngalekat bi ñëw wàcc siis bu mu toog, imaam Malik toog fa ne ko kulla yawmin fi sha'nin yughni, mooy lii man ne nii mooy Yàlla yëkkati ma suufeel la si lii mbir mii si la Yàlla ne. Dégg nga, mi ne ko mbir mii si la Yàlla ne. Bon ñu dégg ne al ilmu yuxla waaye wala yuxla alay, xam-xam dafay kawe te dara munta kawe li nga xam ne mooy xam-xam. Bon dëgg-dëgg gis nga Yàlla yëkkati na ay daraja si ñi nga xam ne ñoo xam ci kaw ñu xamut, walladina utul ilma darajatin. Dëgg-dëgg moom mooy aaya boobu.